Leneen lu yees bokkaat na ci ki nga xam ne moom moo di Serigne Bassirou Gueye, nekk moom it gannaaw ba mu fi nekkee woon ki nga xam ne rek bañ ko bokk Macky Sall nommé woon le 1er décembre 2022 ngir mu toogoon fa nga xam ne rek moo di place Maham Diallo, nekkoon fi juge. Moom mi nag jamono juñ toll ni moo nekk actuel directeur de l'OFNAC, maanaam mi yëngu ci wàllum corruption beeg yoo ni mel di ko xeex. Moom nag dana jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, daal di koy tontu gannaaw ba Ousmane Sonko génnee taxaw xamal que ni Serigne Bassirou Gueye ci jëm boppam moo ñaanoon, moo joxe woon ay ordre ngir ñu daal di falsifier premier procès verbal bi nga xam ne diggante moom ak capitaine Touré la ak digganteem capitaine Touré ak Adji Sarr, maanaam kàddu yi nga xam ne njëkkoon naa jubee ci ñoom ñaar, li rusé woon ci enquête ba ci lu njëkk te capitaine Touré njëkkoon koo yore boobu lay dossier tàbbi ci loxo Serigne Bassirou Gueye. Ña ngay xam ne nag moom moo Ousmane Sonko moom mooy xamle que ni Bassirou Gueye moom moo digle woon ngir ñu changer version yi. Loolay waral nag ni ki moom tey jii, ni ki tey lay daal di amal nag ab jàkkaarloog askan wi ngir tontu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ne nag comme la ngay wax, livre la, chaque jour ñu ngi
Waaw, day génne yu bees, beneen paas génn te na.
Lu doy waar.
Ndax nag tey bu fekkoon ni ñi nga xamante ni ñoo yor àtte gi te it yor dëgg gi, nee nan ndax dëgg moom Yàlla rek ko xam fi dëgg féete. Waaye ñoom ñi nga xamante ni dañuy sukkandiku ci ay këyit di wax dëgg ni kii moo nekk ci yoon waaye kii moo nekk ci toor, ñoom bu fekkoon affaire bi bëgg nañ mu jeex, soxna si, wallaay jeex na bu yàgg.
Dëgg la.
Xëy na nag daa am leneen loo xam ne da cee laxasu, loo xam ni man yëguma ko, keneen xamu ko. Waaye problème mu Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr, bu nu bëggoon mu jeex, jeex na bu yàgg. Man maa la ko wax fii. Mais xëy na tamit daa am leneen lu nu bëgg rek. Waaye bu nu bëggoon mu jeex, jeex na bu yàgg. Waaye nag tey ak wax bu bëree rek, ñaara ko seex. Donc bu fekkee chaque jour wax day am, nit di tontu yu bees day gën a génn, livre bi du gaaw a jeex. Donc faaw ñu jël, faaw ñu respecter donc sénégalais yi. Donc bañ leen a sëlëm quoi, nanu def lépp mu leer ci bëtu nit ñi, ñëpp am jàmm quoi, benn instant. Parce que tamit ñun danoo sonn quoi. Ñun population bi ñoo, wallaay suñu yoon nekku ci, mais ñoo gën a sonn ndax problème bu am.
Maase wuñu, maase wuñu.
Waaw.
Waaye mi ngi mel ni ñun
Waaw, ñun demuñu ci foofu ñuy maase, maase wuñu, mu mel ni ñun lan doon maase, waaye ñun ñoo doon maase. Maanaam nag tey boo xoolee ñun, ñoom dañuy stable fi nu nekk, mais ñun duñu stable. Parce que ñun protégé wuñu, donc amuñu sécurité, amuñu xaalis, amuñu oto bu rafet, fayeeku nu million. Mais donc ñoom ñi nga xamante ni ñooy am xaalis, ñooy fayeeku million, ñoom lañ teg ci kii bopp réew mi. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo war a yóbbu affaire bi pour mu leer, ñoom dañ ko war a yóbbu mu leer. Su ko defee ñun sénégalais, ñun ñëpp ñu am jàmm, am salaam. Su ko defee ñu xam fi nu jëm. Mais Sénégal instant bi kenn xamul fu mu jëm. Li ma ni woon, Sénégal bu nekkoon jëmmi nit, damm ñaari tànk yee damm. Doxul.
Fi mu ne ndigg lay doxee.
Fi mu toll nii, waxuma la sax, fi mu toll nii daa muuma, doxul, waxul. Te ku doxul waxoo tamit day metti. Waaye nag Sénégal nanu nan ñaan Yàlla jàmm ci réew mi moo ci ëpp solo nag, parce que nag vraiment nag ñun ñu ngi bëgg a sonn quoi. Parce que am na mbir yoo xamante ni day yee ay yeneen i mbir yoo xamante ni nii tey réew mi mën nañ cee am loo xamante ni population bi lu leen metti. Waaye ñoom it ñi nekk ci bopp bi tey doxal dëgg, nanul wax affaire yi mu leer. Su ko defee jàmm am, ñëpp ku ci nekk mën boo tiimee sa boolub ceeb nga lekk ci ba suur, tëdd nelaw, naan ataaya. Ñun loolu lan tal. Mais nag tey doo comprendre quoi, chaque jour li may wax naan ay affaire bi li mën na am livre la. Chaque jour nga gis passe bu bees, donc beneen passe génnati na, comme tey tontu génn, waaye suba noonu xaar leneen.
Am na beneen page bu desaat.
Waaw.
Ndax nag ki njëkk a saytu maanaam ci wàllum wér-gu-yaramu Adji Sarr di docteur Alfousseyni Gaye, moom mi nga xam ne moo njëkkoon a wala moo njëkkoon defar certificat médical bi ngir xool ndax violé nañu wala violé wuñu Adji Sarr. Ba mu ko defee dafa ne woon carrément que ni heure yi nga xam ne moom la ñu wax que ni jot na faa sekk ak Ousmane Sonko, dara amu ci, ndax moom ci liggéeyam saytu na ko ba xool xam ne waxul sax viol, mais rapport sax amul woon ci moment yooyu. Jamono juñ toll nii nag daal dinay génn weddi ki nga xam ne nag moom moo di procureur bi nga xam ne moo yor li nga xam ne moo di dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Ma ngay xamle que ni comme kooku dafa ne li certificat médical yi ñu yor le 2 février lañ ko daal di effectuer, te effectivement viol daf ci am. Moom nag ma ngay xam ne que kenn mësul def certificat médical le 2 février. Certificat médical yi nga xam ne def nañ ko day nekk bu fekkee le 2 février la, kon ay faux prélèvement la yoo xam ne nekkul yu Ousmane Sonko wala nekkul yu Adji Sarr, maanaam dañ ko daal di Dañ ko créé, mu nekk loo xam ne pour amaana pour takkal Ousmane Sonko la.
Dañ ko créé.
Mais ma nga xam ne rek bépp lépp luñ ko laajoon ci wàllum dossier médical, mi ngi ko defoon le 3 février sur réquisition de la gendarmerie, te loolu waa gendarmerie ñoo ko laajoon, moo tax mu def ko jébbal leen ko. Date bi nga xam ne nag moom la ñu wax que ni moom la ñu def prélèvement yooyu du dëgg.
Dégg nga.
Xam nga yeneen problème yaa ngay démarrer.
Lu doy waar.
Kon Ousmane Sonko beneen point am na ko. Tey jii nii, yii nii yëpp, buñ ci sukkandikoo, buñ demee ci yoon ak yi Adji Sarr wax ak audio yi génn, buñ demee foofu noonu, mbir mi mën naa leer, mën naa affaire bi mën naa, maanaam mën naa féete boor.
Mën na féete boor.
Waaye nag tey bu fekkee nag magum jëmm boo nee ko weer waa ngi nii, mu ne la lii du weer, jant la. Nga ne ko lii lu weex la, mënu la ñuul la, mënoo ci dara.
Mënoo ci dara.
Donc nag ay magum jëmm lan, waaye nag xam nan ni yaakaar naa docteur bi li mu wax tey it kilifa la. Yaakaar naa du wax loo xamante nii nekkut ci moom, waaye nag ku ci nekk li nga jàng. Boo demee ba nga xamante ni tey war nañ la cee jox sa diplôme, ah, di nga présenté wu daan ni man mii kat lii may def dëgg moo tax ma koy def, waaye lii moo tax ma koy def. Donc bu nu demee nag ba nga xamante ne nii nag dëgg jot na, nga bëgg a jaar ci suufu dëgg, nekk def la ca gannaaw dëgg, daanaka après tey ku ci loru rek da nga ci am part de responsabilité. Donc nag moom gis nga dëgg gi ñuy wax nii moom la ñëpp war a def, bu ko defee mu leer, parce que yaakaar naa mooy doon jàmm ci nit ñi, doon jàmm ci nguur gi, waaye doon jàmm ci ñi nga xamante ne nii mooy lu féete ci Adji Sarr, waaye doon jàmm ci li nga xamante ñoo féete ci wàllu ñi dem ci Sonko. Xam nga nag politique dafa doy waar, dafa doy waar ba da ngay waaru. Maanaam tey fu sa adversaire bu la sonalee wala boo ko sonalee, noo ko mën a kiyee rek nga xamante ne nii du la joti, maanaam du ñëw jël place bi nga yor, da nga ko koy def. Waaye nag yaakaar naa ni ñu am jàmm ñun ñëpp ci réew mi mu ëpp solo. Te nag ñoo déglu gars yi li ñuy wax te bañ a déglu leneen, parce que tamit am na yoo xamante ne nii, parce que docteur bi bu nekkul woon ne demuñu ca moom, ah, amul fitu génn di wax, waaye danoo dem ca moom.
Dëgg la.
Moo tax mu génn di wax. Waaye tamit moom dégg ngeen ko mi mu fi defee sortie, nee na sonn na trop, peut-être nag daa sës moo tax mu wax dëgg gi. Waaye nag dëgg buñ lay rey sax boo wax ko xam ne mooy njëkk mooy mujj. Waaw, waaye nag wax dëgg, li Olof Njaay naan wax dëgg buur bu bew, loolu rek jixaat la. Gars yi mag ñee ko wax.
Xam ne daal ne ci deux faux prélèvements yooyu la ñu basé wu ba yóbbu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko chambre criminelle, te loolee nag dara amu ci. Moom daal la mu xam mooy prélèvement yi nga xam ne defoon na ko le 3 février la ko daal di def sur réquisition de la gendarmerie.
Ca année bee ñu weesu. Dégg nga, léegi nag ñi ñëwoon pour ñu, maanaam ñi nga xamante ni ñoo bëggoon ñu bind ko muy gendarmerie, nanu ñëw taxaw rek, moom it mu taxaw, ñeneen nag ñeneen taxaw, ñu leeral mbir mi, maanaam carte gi demee boor. Loolu nag mooy am jàmmam. Mais am na mbir yoo xam ne buñ ko ci bëggee taxar rek wala buñ ko ci bëggee dugal rek, maanaam jàmm mën naa bañ a am ci réew mi. Waaye nag yàlla na nu ñaan, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, moo ci ëpp solo. Ndax nag ñun su lu dul jàmm, jàmm ko gën, te it ci leen xaj ñun Sénégal. Waaw, waaye nag tey ñoom ñoo féetewoo lépp, ñoo am pouvoir, ñeneen ñi ñoo bëgg a jëli pouvoir, donc day metti. Waaye nag nanu xam ni si Sénégal la nu ne, te it nanu wax, nanu xam ni tey jii ñi nga xam ne ñooy population bi, am na ñoo xam dañuy liggéey ngir am xaalis, am ñoo xam dañuy liggéey ngir seen njaboot, ñii seen famille. Donc ñooñu tey bu problème amee dootuñu am lu ñu yóbbu seen kër. Waaye nag fekk na ni ñoom ñiy def problème yi am na lu ñu bàyyi seen kër. Mais ñun ñi nga xam ne nag amuñu, donc bu ñu xëyee di liggéeyi, il fallait que ñu jël nit ñi teg leen ci condition yoo xamante ni ku ci génn sa xel dina dal. Waaye nag bu ñu génnee sa suñu xel dalut, suñu fit dalut, problème yi di démarrer, donc day gën a metti ci population bi. Donc nanu sóoraale population bi bu baax, ndax nag sans population bi ñoom duñ dem. Wallaay wallaay, te it ñun ñoo leen di fay.
Ñun ñoo leen di fay.
Waaw.
Te ñun sax nag ñoo tax ñuy xëccoo.
Ñuy xëccoo réew mi. Waaw, te xëccoo réew mi moom daanaka boo ko xëccoo ba téye ko, da ngay defee ni jàmm ngay am. Ci la problème yi di démarrer.
Ci la problème yi di démarrer.
Voilà.
Leneen lu.